Waaw Max, bi ñu waxee Tapha Tine Bombardier, léegi ñu ñëw si saison Balla Gaye 2. Ah, nan nga gisee saison Balla Gaye 2 bi disputé deux combats, benn défaite, benn victoire? Saison bu baax la wala saison bu yamambaay la?
Waa, saison bu baax la par rapport ak fi mu jógee.
Waaw, lu tax nga ne saison Balla Gaye saison bu baax la war def?
Waaye Tax ma ne saison bu baax la mooy premier combat am ñàkk na ko. Critique yi bëri. Ñu waxtaan ak moom, mu nangu lañ ko wax. Liñ naan jubbu biñ la xamee, boo ko watee kenn dootu la xàmmee. Ñu ne ko wàccal nga ñëw ci école bi, mu ñëw wàcc ci école bi ànd ak ay rakam. Bëriwaat beneen sorteem. Combat bi métti na lool, mais mu mujj gañe ko. Ba pare di waajalaat beneen sorteem, loolu saison bu baax.
Saison bu baax la. Lan mooy différence ñaari combat yi, 1er janvier 2022 défaite am ak Bombardier ak victoire am ak contre Gris Bordeaux? Lan mooy si différence ñaari Balla Gaye yooyu?
Waa, ñaari defe ñaari bon, différence ñaari journée, gis nañu ne combat am ak Gris Bordeaux la gën a taxaw.
La gën a taxaw.
Combat am ak Gris Bordeaux la gën a bëgg combat bi. Ndax xam na ne même bu ko ñàkkoon, est-ce que ñii dañ naan est-ce que dina yeggale yeneen ñaari combat yi? Mais au moins mayaat na espoir fan si ko topp, ndax Balla làmb da ko soxla.
Waaw, mu da ko soxla.
Da ko soxla.
Ah, si wàllu gisoo si combat boobu Gris Bordeaux faay ay faay?
Waaw, am na faay te moom xam na ko, ndax nee na sax ci biir gis naa ci ay erreur. Mais erreur yi nag, mbër mooy def erreur, gérer ko ba du daanu. Adversaire am def erreur, mu exploité ko, gagné ko.
Mun nañu desale ay faay yi boobu ba Balla Gaye def si combat boobu contre Gris?
Ah non, faay yi mooy léeg-léeg mu attaqué aveuglement te Gris bagarreur la. Waaw, léeg-léeg mu attaqué aveuglement, day dem rek ci xol, te Gris bagarreur la te day xool.
Day xool.
Yooyu mooy erreur yi mu def ba bu amutoon entraînement jël na coup yoo xam ne mën na yàq làmbam wala mën nañ ko dóor mu daanu. Waaw.
Attaque bi daal na nga gis ne dafa noonu.
Da doon attaqué aveuglement. Te mënoon na dem rek privilège am mbapat mi, ndax moo ëpp bëre bu sew. Boo gisee analyse yëpp dama wax Balla Gaye mën naa xeex te ñeme na, mais moo ëpp bëre bu sew. Làmb da ngay def li la arrangé rek nga def ko. Bu dee bëre moo ma arrangé, du ma bëril xeex bi. Ndax ci biir xeex bi mënoon na ci jël coup kawate wala mu jël coup gaañu yàq làmbam. Te bëre bi moom moo ëpp bëre bu sew. Kon mënoon na xob rek daw jàpp andi mbapat. Su boobaa coono bi mu daj mën na ko ci bañ.
Ñaari ma ñoom ñaari jour boobu, kan moo si ëpp faay yi mu wone? Yan nga si kan moo si ëpp faay?
Waa, ñoom ñoom Ñaar ñëpp kenn ku ci am nga benn avantage ci biir làmb ji.
Gris Bordeaux ak Balla Gaye jour boobu.
Gris Bordeaux bi ko Balla di song sukk, da ko waroon a kor, mais warutoon a nooju, da ko waroon kor jéem ko dóor uppercut. Mais mu jéem a nooju kee taru loxo bi wañ ko. Dafa juum ci biir bëre. Mais Balla même bi mu déclenché dafa sukk, benn bëtu om, beneen loxo bi jàpp. Boo fa Gris warutoon a jéem a nooju, da doon jéem a nooju, Balla faxas épaule ba wañ ko. Mais booba Gris da ko waroon a kor dóor ko uppercut. Fa mu taxaw lay taxaw, ndax Balla boobu mi ngi ci suuf ak te benn bëtu om baa ngi ci suuf. Loolu mooy erreur u Gris.
Moom mooy erreur Gris. Balla nu mu daanee Gris wóor na?
Da wóor na parce que bëre la. Parce que boo songee sukk, sa adversaire di la jéem a wéyale, nga faxas épaule ba def rotation wañ ko. Loolu bëre dëgg la, bëre la, bëre.
Victoire bu rëy la daan.
Non, jël bu rëy la, bëre la, bëre bu rëy la ko daanee sax. Bëre bu rëy la.
Yaakaar nga Balla àgg foofu Gris si combat?
Ah non, xam nga làmb moom boo dee ba ci biir làmb ji métti. Nga combat boo xam ne da ngaa xas-xas loo. Wane ne damay rassurer samay supporters. Xale yi nii ma leen di accompagner, ñuy liggéey, di sonn. Seen combat ma di ci contribuer. Du ma nangoo ñàkk. Nga dem ba ci biir xeex bi métti. Nga changer stratégie. Privilégié mbap bëre bi daan. Ah non, loolu bëre bu rëy la.
Bëre bu rëy la.
Bëre bu rëy la.
Wàllu garde.
Ah, garde bi mooy ñoom ñaar seen ñaari tànk yi ñu teg la. Léeg-léeg ñu def xeexu mbedd. Mais li am solo rek moo ku yaa ngi dal. Ku nekk kawote na sa morom ci biir bëre bi, mais bàyyi sa adversaire ba mu récupérer dellu si waat ci combat bi. Loolu lépp ay erreur la. Mais au moins ku ci ne rectifié wu nga. Surtout Balla nag am na avantage su gagné. Mais ñoom ñaar ñëpp démérité wu. La ma leen doon wax ci émission yu bëri, dama ne ñoom ñaar pari de la mobilisation du problème. Ndax ku feesal stade Amitié muy 60 000 places, 22 000 places wala la jaaxal.
Dëgg la.
Mais li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu xeex bëre pour amateurs yi bàyyiwaat leen xel. Mooy xeex ñu xeex bëre pour promoteurs yi bàyyiwaat leen xel. Boo defee naa loolu laa mujj waxtaan ci interview yi ma def yëpp. Ndax feesal stade bi dell lañuy xaar ci VIP. Su ko Franc defee ak Sokh, Ada Fass def ko Coly Faye. Kon ñoom bu ñëwee bëriwuñ, amateurs yi mën nañ leen a bàyyi. Mais dafa mel ni message boobu jàll te bi mu jàllee it, boo seetaa keneen keneen ku ci ne sa prochaine sortie xale nga am ba nga jógee ca combat ba. Kon nga xam ne amateurs yi mere wuñ leen. Ku ci ne biñ tàggoo ñoom ñaar, ki daa am Boy Niang, ki am Ama Baldé.
Ki am Ama
Kon moo lay wane message bi ma leen doon wax, ñoom dégg nañ ko. Message bi leen promoteur yi di wax, ñoom dégg nañ ko.
Ñoom dëgg nañ ko. Ama Baldé boobu, Boy Niang bo kii Balla Gaye boobu bi bëre Gris Bordeaux, moom la ñuy gis kon Boy Niang.
Non, gaw ma ko, ndax gaw ma ko. Boy Niang Gris Balla Gaye Gris Bordeaux daan ko moo koy gënal Boy Niang daan ko.
Dégguma de Max.
Max, loo wax?
Dama ne booy Balla Gaye.
Ah.
Gris Bordeaux daan ko sax moo koy gënal Boy Niang daan ko.
Loolu foo ko teg?
Dama koo xam. Li enjeu bi ci am la.
Ban enjeu moo ci am?
Daa dugg Sa Thiès daan, dafa dugg fee daan Sa Thiès. Ba pare ne Géejaay 16 ba laa fa teg ak coow li jot a am seen diggante ñoom ñaar. Et puis daan Boy Niang, dëgmal Eumeu Sène. Mooy gënal Balla Gaye. Mu daanu ci Boy Niang dem di dëgmal Eumeu Sène mi ko daan ñaari yoon. Li ma la wax lu leer laa wax, ma lay waxu caaxaan. Balla Gaye lu mu andi woon contre Gris dana ko yokk. Boy Niang bu mu tëdd di nelaw naam di entraîné ci yokk doole. Xam
Kon bu mu la déggee, combat bi si Boy Niang lay gën a metti.
Ci ñoom ñaar ñëpp lay metti, mais Boy Niang na gën a yokk, ndax Boy Niang li tax mooy war a fonk combat bi. Ku échec ci Lac de Guiers, échec ci Tapha Tine. Ne damaa bëgg a rectifier loolu ci Balla Gaye. Nit ñi mën nañ koo bañ a gëm. Kon dootu wax.
Dëgg la.
Jëf la war a doon, te Boy Niang xam na message boobu.
Mais Balla Gaye dafa sànni woon benn message, nee na woon bu jógee si Gris Bordeaux benn mbër dootu ko yeb.
Waaw, loolu waxin la. Xam nga stratégie la. Moo lay wan li ma la wax léegi rek. Bi mu jógee ci Gris day wane li mu dëgmal. Lu mu daan def da koy yokk. Te état bi mu bëreeg Bombardier, état bi mu bëreeg Gris ko, kon rawatina bi mu bëreeg Boy Niang mooy gën bi mu bëreeg Gris. Bu fekkee bëggaat na dëggalaat place am ci làmb ji. Moo tax ma ne la, comme dana entraîné ji pour mu bëreeg Boy Niang.
Combat bi si defet
Boy Niang xam na li koy xaar. Waaw.
Combat bi si defet si kan lay gën a metti?
Non, ci ñëpp lay métti. Balla Gaye ne naa la, daan Boy Niang dëgmal Eumeu Sène mooy koy gën a yombal digganteem ak Eumeu Sène. Boy Niang it dañ ne amul chance ci VIP yi, donte ndaanaan la. Kon bu échecgee ci ñett ñooñu, non de boo moyit ay Yékini Junior ñoo koy dëkk ak ay Moussa Ndoye. Te Boy Niang xam na message boobu.
Xam na
Day wane place am ne am na cër ci làmb ji, da koy jéem a jël si.
Mais di leen jaaxalu li Boy Niang ñeme Balla Gaye.
Non, Boy Niang sax ragalul benn mbër, ndax Tapha Tine dañoo bañoon mu ne sama combat bopp la, daa ñëw bi ci biir combat bi ñu dominer ko. Mais Boy Niang ragalul benn mbër.
Mais li mu ñemee sës ñemee, xam nga, teg choc Balla, jaaxalu la?
Li ko waral mooy mbër yëpp dañuy rêvé bëreeg Balla Gaye, ndax li mu def ci làmb. Te mënoo doon champion te daanoo ay champion. Mënoo doon champion te daanoo ay champion. Moo tax Boy Niang bàyyi fi benn mbër. Comme Boy Niang, comme Tapha, comme Balla Gaye bi muy lukkeeku. Noonu la sonale woon Tyson, te ku yaru la. Ne na ko doo yaa yow fekkee nga loolu. Moo Yékini. Fekkee nga moog Balla Gaye 2. Fekkee nga moog Tyson. Tafa Gueye sax la ci waxul yenn kàddu yi, mais ñeeñ ku ci ne dalaa offensé dal ci sa kaw. Wan na la damaa war a bëre yow. Mbër mu mag ak mbër mu ndaw toujours noonu lay demee.
Dëgg la.
Saa woo bëggee bëre ak moom, da nga koy wan ne ko doo dara.
Doo dara.
Ba seen combat taxaw. Du manque de respect sax, mais c'est juste pour combat bi taxaw. Yow it nga wane sa bopp. Waaw.
Combat bi lu koy may ndam bi, lan mooy may ndam kenn ku
Ndam bi mooy kun ci ne yaa man dañ lay nax. Kenn ku ci ne bëgg nga ndam ngir sa bopp, bëgg nga ndam ngir sa écurie, bëgg nga ndam ngir sa parcours nga mën koo continuer. Combat la boo xamante du yomb ci ñaar ñëpp. Kun ci ne day yomb dañ lay nax. Balla lu mu jógee ci Gris Bordeaux dana ko yokk. Boy Niang day bëgg a wane damaa juum ci Lac de Guiers, damaa bur ci Tapha Tine, mais VIP yi sama place la. Lii wane ne VIP ci place la nag, place am la. Foog mu gagné Balla Gaye 2.
Il faut mu gagné Balla.
Moo tax enjeu bi ci ñoom ñaar.
Daan Balla yomb na?
Noo yombul, comme daan yeneen mbër yi rek. Mais Balla mën naa xeex, ñeme na, mën naa bëri. Te xam na li ko dal. Xoolal fan bërki dem rek, bàq bi mu fent, ñëpp ñaa ngi koy waxtaan. Moom mbëru askan wi la. Boy Niang kazalika. Moo lay wan ne combat la boo xamante ni Ibba ku la ko yombalal moo la ko xañ. Munul yomb. Munul yomb.
Bi Balla génnee combat am ak Gris Bordeaux, ñëpp nee nañ Balla mooy làmb, moo téye làmb Sénégal. Loolu ànd nga si?
Ah non, mooy làmb rek day mel ni moom rek, ndax bëre kenn rek du ko def. Mais li ma ubbee rek, làmb soxla na ko.
Làmb soxla na ko.
Làmb da ko soxla moom. Ndax day créer événement. Spectacle lay doon. Looloo tax làmb soxla ko.
Yow da ngaa yàgg naw Balla, lan la? Lan nga gis si moom?
Ah non, dama xam ne Waa dama toog ak moom kër Gaston. Mi ngi waajal ndéem si Yàlla si Tyson Junior. Gaston laaj ma. Xale yi kan nga gëm ne moo ci war a mën a daan Yékini? Ma ne ko Balla Gaye 2. Moom bi mu ñëwee toog, mu ne Gaston maa man Yékini. Man moom ak Gaston.
Balla ne moo mën Yékini.
Maa man Yékini. Te booba Tyson Junior lay waajal. Loolu esprit la. Ma laaj ko moom Balla Gaye ne ko lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ñiy bëree Yékini dañuy gëm mbëru Yékini ba fàtte seenu mbër ñoom. Loolu esprit champion la. Loolu esprit la. Waxuma sax jaar yim jaar sama boppat. Bi ko fi daal daanee Pape Kane 2, ma di ko jox paas, buggul laal paas ba, daanaka da koo sànni. Fekk mu bëre, ma di ko jox 2500 boobu, ndax bu làmb jàllee dama leen di jox paas. Mais bi ko Pape Kane 2 daanee da doon jooy, may leen xale bi dana dooni mbër. Ku ma xam la. Waaw. Te champion bu la ci kenn, ndax esprit la Ibba.
Esprit.
Esprit la.
Dina nekkaat roi des arènes?
Loolu moom Yàlla xam.
Lu ko koy may?
Yàllaa xam, liggéey liggéey rek, et puis sa chance na ci. Ndax làmb léeg-léeg nga def li nga war a def, fekk sa ay jeex na. Waaw, mais bu ci sa chance ne. Bombardier doon na ko ñaari yoon. Te Balla gën a doon xale.